Fas yéene nañu, incha Allahu taala, le 13 bii ñu nekk, le 13 bii ñu nekk, muy septembre, ca unité 13. Sëñ daara yëpp ñu ngi fi invité, mbooleem ku daara ñor, ñu jullee si fa tàkkusaan ci jumaa Sëriñ Modou Gueye ba nekk foofu noonu. Le message bi, képp ku ko jot na nga fexe ba mu yaatu. Le 13, unité 13, le 13, unité 13, ñu jullee si fa tàkkusaan. Bu ñu sëlmalee, ñu wax ak àdduna, wax ak gouvernement du Sénégal, xamal leen li ngeen ñuy teg te mu naqarin ñu, ñu laaj leen fan ngeen ko teg. Képp kuy doomu daara, message bi na jàll. Le 13, unité 13, na fa ñëpp jullee si tàkkusaan ca jumaa ja. Bu ñu paree, ñu def conférence de presse, wax ak àdduna. Buñ ca jógee nag, lu ci war a topp ñu teg ko ci. Gaa yi, ku la dëkkee màtt te nga amee bëñ, day baax nag nga dem ba mu yàgg nga taxaw siiñ fang ba mu xam ne am ngay bëñ. Lii waa université di def, waa daara ji mën nañ ko de, mais yaree wuñ leen ko. Wallahi, bis bu daara ji jugoon pour war a toji kaara ki baaree tali, kaar dootul desati ci Dakar, du desati ci Sénégal. Mais yaree wuñ ñu ko, yaree wuñ ñu violence. Lu ñu métti dañ koy jàmbat, wax ko, bu ñu noppee ñu dékk Yàlla sunu loxo. Loolu lañ ñu yaree, te incha Allahu taala yoon woowu duñ ko wàcc. Du ngeen ñu puus mukk bañ sës ci miir bi, ba ñu fekk si leen ci seen njaboot gëlee di doomu ñaareel bi. Li ñuy def doomu awo bi duñ leen ci mos a fekk, ndax yareewuñ leen ko. Seen yaay yareewu leen ko, jàngalu leen ko. Te mënoon na cee fekk si nag ñaareel bekki njabootam, mënoon na leen cee fekk si, waaye duñu ko def. Ba tax na danañ ci del si waat, incha Allahu taala, pour sëñ daara yëpp ñu waajal ko, bàyyi ko xel. Ndax nag dafa jot nag ñu sànni détails yi ci àll bi nag te jug taxaw nag. Nelaw yi ëpp na, xëccoo njiit fële, kii moo war a nekk fii, kii moo war a jot lee. Dama ne doy na. Daara moo nekk victime, daara mooy jooy. Ay waay, jóg leen ngeen fompal daara ay ronkoñam. Yéen sëriñ daara yi nekk di xëccoo ay pal, di xëccoo maay jiite, di xëccoo ay congrès, lii ak nangam ak nangam lañ ca war a am. Nga la waay, jug leen ngeen fompal daara ronkoñam te bàyyi xëccoo bi. Noonu yaa ngi sëkkatal daara te reculer wunu, mais nañu taxaw riposter. Dafa jot, dafa jot. Nañu taxaw wax ak àdduna yëpp ne doy na, doy na, sës nañ ñu ci miir bi, doy na. Waaye ca na ko daara doon defee rek, incha Allahu taala, programme ba na muy déroulé danañ leen ko wax ci jataay yi ñëw. Di sant mbokk yëpp, di leen gërëm.